Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Ñu door ko ak coow li am ci centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi. Gannaaw nag nopp bi nga xam ni moom la ci defoon te mu sàkk woon ko rek ci ay taalibeem, njiital Kara sécurité mujjee naa rek àddu ci coow li nga xam ni daa tilimal deram, te noppi gi nga xam ni moom la ci noppi deful woon dara lu dul yokk ci ay lëndëm lëndëm. Moom njiital Parti de la vérité pour le développement fësal na rek ci réseaux sociaux yi rek ni moo ngi jéggalu bépp kilifa, muy bu diine wala bu aada. Ba tey xam le na ni moo ngi jéggalu jullit yépp yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Nee na nag li tax rek muy jéggalu mooy coow li nga xam ni moom moo tax mu am. Mu teg ca ni képp ku bëgg a sos rek ay agence de sécurité, na nga fexe rek ba dëppoo ceeg yoon. Ba tax mu sàkku ci ay taalibeem ngir rek ñu summi seen tenue yi te bu ñu ko solati ba mukk. Lépp nag luy jur coow moom rek nee na nekkul loo xam ni bëgg-bëggam la. Ba tax rek muy feddaliwaat cër bi nga xam ni moom la am ci diine l'islam, waaye itam cër bi mu am ci ëttu këru diine yépp. Mu teg ca ni rek muy xaritam wala di mbokkam, bu kenn rek jaaxle ci moom, ndax rek daa fekk ni daa mënul woon ñàkk a wax. Loolee rek moo tax mu wax. Ñu woyal ak daje bi nga xam ni moom la njiitu réew mi daje woon démb ak waa Bennoo ca Palais ba. Si ndaje boobu nag, njiital Conseil économique, social et environnemental bu bees bi, si kàddoom rek yoo xam ni yëkkati na ko fa te muy kàddu yu yaatoo yaatu, da si doon rek gën a feddali àndam ak dëggu bi nga xam ni moom la dëggu si njiitu réew mi Macky Sall. Idrissa Seck nag ba tey rek si ndaje boobu ñëwaat na rek ci gise yi mu doon gisee ak Macky Sall, ba tax tey jii rek mu daal di nangoo ànd ak moom si liggéeyal réew mi. Ñu woyal des ci politique bi ca conférence de presse bu gouvernement ba woon te mu amoon rek 24 ci weeru novembre. Antoine Diome di jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko biir réew mi daa xamle woon ni balaa rek ñoo amal li nga xam ni moo di jongante gox yeeg goxaat yi, faaw ñu amal rek li nga xam ni moo di càmbaraat fichier électoral bi ba noppi, ndax rek ñi si aju te mu soxal leen ñoom ñoo ko sàkku. Processus boobu nag dinañu ko rek door nañu ko altine bii ñu génn. Ñi si liggéeyee nag fii ak 12 ci weeru décembre bii di ñëw, di maanaam décembre atum 2021 la ñu leen may rek ngir ñu pare seen liggéey boobu. Lu ñeel nag tànneef bi si ñi nga xam ni ñoom ñoo war a seq liggéey bi, fii ak ayu bés rek la ñu leen may ngir rek ñu def ko. Laataa nag ñuy door liggéey bi, nee nañu rek ab ndaje dinañu ko amal ak ñi nga xam ni ñoom ñooy saytu li nga xam ni moo di dialogue national bi, ngir rek ñu mën a saytu wala xoolaat nit ñi ñu tànn ngir liggéey boobu. Ñu woyal àddu ci Covid 19 bi ak yokkute bi nga xam ni moom la ñu si nemmeeku jamono ji. Loolu tax rek ba kilifa yi bëgg a taralaat li nga xam ni moo di xeex bi jëm ci mesure barrières yi, waaye nag rawatina takkumu masque yi. Si loolu nag la ñu jébbal benn note commissariat centraux yépp ngir rek xamal leen ñu wàcc ci tali bi ngir amalaat contrôle bi si takkumu masque yi ci barabu liggéeyukaay yeeg marché yi ak fi nga xam ni moo di ci transport public yi. Ci noonu nag njiital sécurité publique sàkku na si ñoom ay këyit yoo xam ni rek mooy firndeel seen liggéey ne ñoo ngi koy def rek ni mu waree. Ba tey rek ci Covid 19 bi la ñuy desandi. Professeur Didier Raoult, ñu xàmmee ko bu baax a baax si li nga xam ni moo di ëpp Covid 19 bi. Lu ñeel vaccin bi ñu si génnee nag jamono ji moom àndagu ci. Moom njiital institut hospitalo universitaire Méditerranée infection ba nga xam ni moo nekkee ca Marseille, xam le na ni rek vaccin daa laaj liggéey bu yaatoo yaatu. Mu teg ca ni vaccin bi rek mbiru mu naxaate rek da caa nekk. Mu dolli ci ni rek waxam du ci bari, waaye nag exemple bi muy joxe rek mooy vaccin bi nga xam ni moom moo amoon pour ñu xeex ak grippe bi. 15 at rek ñoo ngi ko doon jàngat, te ba tey jii nag nekkul vaccin boo xam ne bu baax la à 100%. Kon feebar boo xam ni nag at dong la am, ñu naan nag am na vaccin boo xam ni baax na ba ci 90%, loolu moom mënu koo nangu. Lu daw yaram moo am tey rek ca aéroport international bu Diass. Li ko waral nag mooy teertu bi nga xam ni moom la ñuy teertu néewu Pape Bouba Diop, nekkoon international sénégalais, génn àdduna dimanche bi ñu génn foofee ca France. Njiitu réew mi nag Macky Sall teew na fa ca pavillon présidentiel bu AIBD, nga xam ni nag fa la ñu amalee cérémonie officielle ngir rek delloo njukkal ki fi dugaloon bii bu njëkk ca coupe du monde atub 2002. Foofu nag ay kilifa yu bari rek teewoon nañu fa, waaye itam ay mbokkam ak ñi nga xam ni ñoom la doon footballandoo, ba ci sax mbëru làmb yi, maanaam képp koo xam ni rek yaa ngi yëngatu ci wàllu ko tàggat yaram, mën nañu ne teewoon nga fa. Suba nag ci samedi bi la ñu koy daal di jébbal boroomam foofee ca sëg ya nekkee ca Rufisque. Ba tax rek rédaction bu Sénégal 5 ak bu 5 TV ñoo ngi ñaan rek sunu borom daal di koy yërëm te xaare ko aljana. Ñu woyal ba tey 4 fan ci weeru décembre atub 2018, 4 fan ci weeru ko décembre atub 2020, muy 2 at gannaaw bi nga xam ni la fi ndem si yàlla Sidy Lamine Niass jógee, àdduna wërngal képp nag di ko fàttaliku, rawatina fii ci Sénégal bi nga xam ni fi la fekk baax. Niki démb sax 3 fan ci weeru ko décembre, foofee nag ca Paris, benn prix pour la Démocratie ak àq ak yelleefu doomu aadama la ñu fa créé ngir delloo si njukkal ki fi nekkoon njiital groupe Walfadjri. Loolee nag taxawaayam ak mbir yi mu si doon def rek ci dundam moo ko waral. Moom it nag rédaction bu Sénégal 5 ak bu 5 TV ñoo ngi ñaan rek sunu borom daal di yeesal yërmandeem ci moom te suuf nag gën a woyof ci kawam. Dañuy jeexal ak ki nga xam ne moom rek da doon mbubboo Kocc te nag doonu ko. Moom nag Mamadou Diallo lay wuyoo, nekkoon foo Kocc. Maimouna Diouf di coroom ak Adama Faye yóbbu nañu leen nag ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru démb ci alxames bi, ndax rek nee nañu dañoo booloo woon di jëfi ay ñaawteef ak di joxe tur yoo xam ne tudduñu ko, ak di nag jël kopparu nit ñi, di leen nax, di leen chantage, di jël seen xaalis. Ñoom nag benn soxna la ñu jëloon rek doon ko chantage. Soxna soosu nag jaaxle woon bu baax a baax ndax xamul woon rek nan lay def. Ci noonu nag la leen section de recherche yi daal di tegee loxo gannaaw plainte yu baree bari yi nga xam ne nag jot nañu ko ci moom. Kon mbokk yeen def na di fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg insha Allah. Waaye laata boobu wéyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.